Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Di rafetal rek. Bu bis bu ma fi jógee it, ku xam sax li ma rey nag ma ko nëbbal te Yàlla tax.
Maman, ba tey foofu lay taxaw. Est-ce que jotul ñu defaraat sunu toogaay, xool ñu ñuy waxal ak
Toogaay nag du mës a defaru.
Lu tax?
Toogaayu sénégalais du mës a defaru, ndax dañuy gaaw fàtte dee.
Dañuy jooy léegi, bu subaa ñu fàtte.
Non, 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 ñu jooyoon barki démb ñëpp ko dem tey laal na poudre bu bébé. Takkaayu na barki démb, jaaro takku wut, jaaro nopp takku wut, lam takku wut, rangooñ noppi wut, bët fende wut. Waaye tey ñëppay laaj café, ñëppay naan, ñëppay expliqué.
Ñu gis aussi ba mu décédé, gars yi génnewu ay vidéo. Xam nga sénégalais rek yii la ñuy yàkkamti, génnewu ay vidéo yoo xamante ni jotowoon na si Mame Ndiaye ak bébé Eva. Gis nañu aussi sortie Mame Ndiaye bi démb, mu leeral ay kàddu, mais am na si ñoo xamante ni rafetlu wuñu kàddu Mame Ndiaye.
Billaay, Maam Ndiaye, Yàlla dogal na ci sama dund benn yoon laa mës a gisante ak moom. Te li ma lay wax nii léegi mu def 3 ans xaw ma 4 ans. Li ci des dinaa woo naa ko fi benn yoon, ñu déggante benn yoon. Démb woo naa ko ba sonn, mënuma ko jot. Waaye mën naa laa wax ci Maam Ndiaye tey fii ma toog, yonent bi xam na ne barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yorul xolu assassin, yorul xolu liiruma ci jëmmam loo xam ni maam mi sañ naa tiim nit di ko def lu metti. Ndeysaan, maam da di xale, nekk xale bu féexal xolam, bu bëgg waxtaan, bu bëgg kaf, bu bëgg ree, amul maîtrise sax ci yi muy def. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ragal naa ginaar bu ñu ko suqi woon ba mu jeex, bu ñu ko toggee te ñorut, maam du ko kaatamu naaj. Barke yonent Yàlla Muhammad, gisuma ku ko gën a rafet xol ci ñi àdduna di doxee. Gisuma ku gën a rafet maam xol. Gisuma ci moom regarde, parce que nag Yàlla dafa dogal vaillante la, ah, vaillante du peuple, ah, les messi, les kings.
The king of.
Yàlla dogal na ci sama jàngat ci doomu aadama, su ma la nee jàkk, sunu borom may na ma ko, waaye billaahi duma ko ndamoo. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ab jaam bu xeebu rek laa. Mais maam, ku ko munta ñaanal mu am jàmm, nga am jàmm. Man nag xam nga damaa wutul ci nit dara, wutuma ci nit dara, ndax man lépp lu ma war a am, Serigne Touba dogal na ko ci sama jëmm ci. Am naa lépp, sant naa Yàlla bu baax ci Yàlla fi mu ma jëmale. Mais dama laa bëgg a xamal ni maam, li ci kanam day feeñ ci xol, te maam du ku bon.
Démb ñu gis mu def sortie.
Waaw, c'est normal. Bi muy sorti gënal na ma. Sax dafa boole, waaye nag li mu boole ci sortie bi moo bari.
Comme?
Dafa génnewaale mer, génnewaale xol bu fees, génnewaale sës, génnewaale tuuma gu tegu ci kawam te àttanu ko. Waaye wax ji baax na, parce que dina wàññi dara ci moom, parce que nit nit rek la. Mbaa xam nga nit dina dee ba pare ñu reyaat ay nit, reyaat famille lumu te doo ko yëg. Te maam démb dañ ko rey, mama ak bébé Eva dañ leen a jàmpaaka rey. Barke yonent Yàlla Muhammad, tuuma dafa metti ci xol. Ki dem bu yeewuwaatoon ñëwaat jamono dina leen ne ay waay bu leen ma tuumaalal ñi. Yàlla moo jëlaat alalam. Am na ñoo xam ne bu nu xëyee dañ leen di sëfa sëfa sëf ba nu diis, waaye billaay bu àndut ak Yàlla waaw du dem, du am. Gis nga bu Sénégal gépp àndoon ne tey Aïda Saliou la ñuy attaqué ji pour rey ko, bu Yàlla niwul waaw kenn du egsi. Ndax balaa ngaa egsi oto yaa ngi ci tali bi, yoon yaa ngi ci tali bi, te Yàllaa ne fépp.
Am na ñu rafetlu ay kàddoom, ñu ne communication moom baaxul.
Non, Parce que sénégalais mënoo def lépp lu ko neex, mais fi maam toll, ku fa toll woon boo génnee communiqué mën na gën a tilib li maam wax. Waaw, xëy na bu toogaatee dina defaat beneen vidéo. Bu ma ko waree yedd ci biir communication boobu sax, du dama koy yedd à publiquement ci réseau yi. Dama koy woo ne ko maam, nii nga war a def, parce que am na lu bari loo xam ne xajul ci penc.
Ndax doon nga ma wax, doon nga ko woo sax avant muy
Woo naa ko, woo naa ko, woo naa ko ay 17 heures ba Eva, bébé Eva laa jot, waxtaan ak moom, parce que ki dem dem na te rafet na nu njort ci moom, te fi nu ko waajalee ak ki mu bëggoon ak image yi nu ko tegal yépp, ñun rafet na nu njort ci moom. Li ci des ñu bàyyi Yàlla sunu borom. Lu mu mën a sàkk ci àdduna, nit la ci gën a yërëm. Kon Yàlla na nu yërëmal Eva Solution ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gis maman aussi bébé Eva, kooku tam jar na bàyyi xel.
Waaw, xam nga bébé Eva, kuy bëgg Eva Solution moom moo la njëkk a bëgg Eva Solution, parce que da ngay xool fi nu àndee ak fi nu egsi ak fi leen Yàlla tàqale. Lépp nammitu Yàlla la, ndax doom sax boo ko juree wala sa yaay doo deewee ci kanamam, ndax li nga gën a bëgg yëpp dalay sori.
Tey yan kàddu nga ko dénk ba déggante moom téléphone?
Bébé Eva, loolu man la ak moom, sama doom la. Man dee naa la du ma wax nit lu ñaaw, man lu baax rek laay wax. Sama làmmiñ bii làmmiñu garmi la, sama bët yi bëti garmi la, sama xoolin xoolinu garmi la, sama tànk tànkinu garmi laay dëgg. Man gor laa. Lu may tàkkaleeg ngoree di laay wut, waaye du ma wut lu ma booleeg ngoree di. Man as gor laa.
Ndax ba ñu toogee avant ñu tourner émission bi, nee nga ma bébé Eva foog mu am ku koy jàppale kuy wax.
Non, li ko dal moo gën a metti. Ñàkk sa xarit, sa wéttalandoor, sa waxandoor, ki nga bëgg. Xam nga nit même boo leen bàyyantee, gis nga nit boo ko bàyyee dëgg, borom xol bu bon bu bàyyee nit dootu ko tudd. Billaahi, borom xol bu bon dëgg bu bàyyee nit ki, bu koy xool day mel ni ay bëtam day nàcc. Doom nag ràññee nañu tuuti, am na lu nekk si ñun, am na lu Yàlla def ci ñun. Je suis maman Aïda Saliou, vaillante du peuple, maman nationale, internationale. Je suis le technicien di mentalité. Ma gars yi bokkuñu niveau. Nañ bàyyi noonu rek. Bébé Eva, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Xale bu baax la, ndaw la, dafa nekk ci buntu àdduna. Nanu ko àndandoo sauvé ko. Kenn ku ne mbubb dee ko xool ci boo koy sol nu mu lay def, wala nga ko solo sa nawle.
Mais est-ce que mbubu boobu solo luñ ko seen bopp? Parce que ñoo toogoon di ko xas, di ko wax yenn kàddu yi, da ngeen doon liggéey, jote ngeen ak géemu showbiz bi. Jotul ñoom aussi ñu defaraat seen langage, parce que ñoom aussi ñoo doon toog di ko xas ak yeneen ak yeneen. Gis nañ daaw Mame Ndiaye.
Loolu moo tudd dañ doon tendance ante.
Showbiz.
Gis nga képp koo xam ne wax ju bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon waxuñu Eva Solution lu Wally Seck déggul ci réew mi. Dama ni Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva ak Eva Solution, ma tuddee ko jàmm, mi ngi ci suuf. Ñoom waxante wunu lu asgor déggut fii ci réew mi te noppi waale ko te rayu ko. Li Wally Seck dégg Eva Solution du ko dégg mukk ci àdduna.
Maman, est-ce que tam jotul ñoom
Xaaral rek, xaaral, may ma tuuti, ndax ay nit dañuy seetaan après. Li Wally Seck dégg moom sama doom ji, moom sama doomu xol bi, li mu dégg ci réew mi te fii la ko déggee, te lu mu am fii la ko indi. Te buñ dee wax mentalité wala nitu nit ci diplomate ci liggéey ci réewam, lim fi def ñoom defuñu ko fii, ndax bi nu xewee yàggul, ndax ñii ñoom rek ñoo waxante. Waaye xale bu ne ci réew di liggéey, am jom, am nday, am baay, ami mbokk, imaam wax na la, maire wax na la, te ku ne am nga doom ju gën a doy waar ki ngay waxal, li ne ci moom ci diine, ne ci moom ci yar, nekkul sa kër, te toog nga ci penc mi wax ko. Nanu bàyyi di tuumaal gor waay, nañu bàyyi gor ñi ñuy futtal seen xol yi. Maam nag li ma la ci mën a jàngatal ba mën la ci jàngatal, bu joxe woon boppam 40 % dina wàññi 30 %, parce que bu ñu xamoon ne Eva Solution fii la yem ci àdduna, kon xale yi ñoo koy protéger ba nit du ko tudd. Ñoo la ko gën a bëgg fopp, ñoo ko gën a bëgg sénégalais yi di dal ci seen kaw, ndax seen nawle la woon te ñoo bokkoon liggéey bi te kenn yàqalut kenn. Waaye non, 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 Liñ fi waxante lépp ci catu làmmiñ la egg, waaye eggul ci xol. Barke yonent Yàlla Muhammad. Munoon na ñàkk ci bu ñu xamoon ne fii la seen ànd di yam, waaye la Yàlla di dogal ab jaam xamu ko. Te nit ku nekk li la war a taxaw yar la, wala li la war a taxaw dimbali la, wala la tax war a taxaw éduquer la, bis la ci bisita bu jotee suñ borom leeral ko ci yow.
Mame Ndiaye génn ne bu deewu Eva Séduction amul woon dañ koy jaxaseeg waa Touba. Est-ce que moom boppam lay protéger, ndax li mu def ci màggal gi gis na coow bi ko ci toppee?
Non, non, maam du kuy protéger boppam dee. Xool ko ci sa bopp. Lu la jaaxal ci maam, nattu ko ci sa bopp. Jëmmi jigéen la, jigéen nga. Am ngay doom, am nga yaay, am nga famille. Bu xel yépp booloo woon, ñëpp gedd seen cër. Ñaata seetkat ñoo ne korte ko rey? Ñaata seetkat ñoo ne ñetti korte la? Ñaata seetkat ñoo ne ñeenti korte la? Seetkat yëpp bu ñu meloon di man, bu ñu gisee korte dinañ ko ko fajal ndànk te duñ ko wax. Ndax ku gis lu dal sa morom war nga koo mën a dimbale, parce que ñoom am nañ ci àq. Parce que ñoom ñi xam ñaata korte la, xam korte yi fu mu jóge, waroon nañoo xam ban garab moo war a faj korte bi. Booy daan doo daan maam rek. Am nañu jum ba lekk seen bopp te yëguñu ko.
Mais maman, gis nañu
Maam kay dafa feeñ le. Te fii kenn ku ne boo taxawee ci réew di wax sa dee, am na ku la Yàlla bind ne la kii dina am ak yow benn rapport boo xam di ngeen ko ci wax, ñu war ko cee mën a tudd. Maam dafa siiw rek, la mu wax feeñ. Waaye la mu, est-ce que la mu wax ne ko dootoo déggati ku la tudd, bu dee na da ngay mer. Man xaw ma woon ne lii dalay merloo, waaye bu ma xamoon ne dalay merloo dootoo déggati sam tur ci sama làmmiñ. Est-ce que wax boobu ñu ngi koy teg? Nañu rafetal rek mu rafet. La ca xam ak la ca am ak la ca amul ak lépp, Yàlla sunu borom rek a ko xam. Nañu ko bàyyeeg moom. Bu ñu jugé kenn ci sunu àdduna, lu dul nanu rafetal njort yi, oyofal mbubb mi, oyofal làmmiñ yi, oyofal cër yi, oyofal kàddu yi, ba kiy dem sunu borom mën koo jéggal, mën na ko bañ a toppee dara.
Mais maman, am na ñu ne doon daal influenceuse yi seen solo yi ak seen bijoux yi ñu doon solo bi Touba, am na ñu bëri ñoo xam ne rafetlu wuñ ko.
Man loolu moom wax dëgg Yàlla sama yoon nekku si. C'est li ci sama yoon mooy li ma sol. Xaw ma sax na ñu ngi may critiquer wala critiquer wuñ ma.
Gars yi nee nañ en tant que Magalu Touba ñu dem war a toogee.
Waaw, xam nga Màggal Touba dafa yaatu, xam Màggal Touba dafa yaatu. Ku Sëriñ Touba teral boo ko amee, la ca baax ak la ca bon Yàllaa ko xam ak borom màggal gi.
Ñu gis aussi sortie Mamy Cobra.
Waa, sant Yàlla rek. Ñëpp ay xale lan. Ñëpp ay xale lan. Man li ma leen jàppee mooy la leen dal ba ñuy juum wala la leen dal ba ñuy def, xëy na mën na maa dal, ndax Yàlla moo nu sàkk, sàkku nu suñu bopp. Làmmiñ wu doon wax bu ma te boppam dootul wax. Ku ci nekk karaj boo yee sa làmmiñ bii samay wax day dakk. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, taxawunu biir, taxawunu biti, te Yàlla defar suñuy kàddu, defar suñuy njuumte, defar suñuy xol, ba boole ñu ñu nekk benn ci kàttanu Yàlla ak doole yonent. La nga daan dégg dëj ak fi ngay déggee dëj nii bokkatul. Ku xëy na sa kol nekk ci sa wetu càmmoñ. Ku noppee dégg tàgge yow la ñuy tàgge. Corbeilla bi bu rombee, képp ku ko gisul te nga taxaw ci tali bi mu romb la te gisoo ko, xamal ni yaa ni ci biir corbeilla bi. Waaw.
Maman, waxtaan bi neex na, mais dañuy tëjee émission bi, milieu showbiz bi ak réseaux sociaux yi, yàkkante bi tamit commencé na ëpp. Foofu lan, foofu rek lañ koy tëjee moom.
Billaahi, ak ña ca ne rek, ndax man awma tendance. Man fi ne damaa jekk, damaa yëkkati samay loxo ne man awma tendance, ndax man sama doom yi ñooy sama nawle, te ku la matul nawle du la mat gaynde. Ndax man damaa fi ne munoo wax ak man audio mukk ba tax wala nga wax ak man audio ba tax ma dénk ko Sàmba mi mukk ci àdduna, parce que wóoluwuma Sàmba, wóolu gu ma ko joxee sa audio. Bu ñëpp defee noonu rek réew mi neex. Man su ma la waree wax dama lay woo wax ak yow, su ma waree wax ak Sàmba wax ak Sàmba, waaye su ma jëlee audio Sàmba jox la, jël sa audio jox Sàmba, fu wax ji yegg maa ko fa yóbbu. Setal sama bopp day daal di jafeeti.
Tey loo mën a wax famille Eva Séduction?
Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, parce que monument moo soqeeku, doom ju ñëpp bëgg moo soppeeku, ku dee feeñ. Eva, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla bu ko cat jiitu. Lim fi bàyyi Yàlla na suñu borom teg loxo. Te billaahi muy waajuram ak kum jëkkëram ak ñépp, ki jël Eva te moom Eva moo jëlaat alalam. Ki jël alalam nag xam na nan lay def ba garder gàlle ba, dina ko garder waat ba mu baax. Yàlla mii suñu borom dara jaaxalu ko.
Merci maman, jërëjëf.
Sant Yàlla rek, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ndax lu bari yéen a ngi koy feeñal. Waaye lépp loo leen gisati mu ñaaw daal, boo leen ko mënee bañ a fesal, ngeen bañ ko fesal day gën, ndax di ngeen ci am ndimbalu Yàlla. Ndax yenn wax yi, xam nga di nga wax ba bëgg ci ku la woo, Man soo ma nee ki dem korta ko rey, ñaata korta ko rey, te nga ne sëriñ nga, nga bàyyi ba mu dee nga ne korte bee ko rey. Xam nga li ko rey dañu koo korte, billaay wallaay barke yonent. Waaye léegi la moo taxoon mënoo koo wax li koy tane? Yow lañu war a njëkk a yóbbu nga wax korte bi ki ko def ak tegtal ju ban dëkk la ak ban quartier la ak kan moo ko def, ndax war nga am GPS. Am na sëriñ ñu am GPS moom, ndax man li ma dégg fii ñu wax ko nii ci bi mu Eva jógee at génnee àdduna, non war nañ leen a woon ak laaj leen fan la daal, fan la kii bi ne korte bi ñu sulli ju ko bokk. Waaw, dara wóoru ci de.
Jërëjëf yaay booy.
Sant Yàlla rek, yàlla na Yàlla dolli jëpp sutura, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura ak taraanga, muccal ñëpp, xirtal ñu ci boppam. Ñu ragal ko nag, muy man muy sama moroom. Man daal dama tiit daal.
Merci yaay booy.
Sant Yàlla.
Jërëjëf.